Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Sant Yàlla.
Alors ñu bëggoon sa xalaat ci ñëw gi nga ne Macky Sall war na ko ñëw Sénégal suba. Alors président Diomaye moo koy dalal bi pare, naka nga gisee loolu?
Maanaam li ma ci gis ak li ma ciy wax ak li may digal Sénégalais, ñoom ñëpp ñu bàbbeeku boole Diomaye ak Macky Sall génn réew mi. Ndax dañoo yàq, ndax benn Macky Sall daa yàq réew mi, Diomaye ñoo yàqal réew mi. Te jamono ji ñu toll moom nii ñu waxee nii, dëkk Sénégal dëkk Mali sax moo ko tëne. Ndax dañoo jàpp ne am réew bu nit ay nit rayee, bu doomu aadama rayee luy problème 80 et quelques personnes, ngay xale ñu dénk lam réew nga dénk koog ay gor, wëlbati ko jaayaat sa ngor googu taxaat ko de bëgg a àndaat rek li nga xamante ni dafa toroxal ay sénégalais, loolu jekkut jaaduwul. Su fekkee te seen intérêt moo tax ñu koy def, war na sénégalais yi. Te Diomaye woon na ma Yàlla jégal te la damay jégal, comme ni mu nekk séeréer, ñun ñu nekk ay séeréer, tax na ñun ñëpp ñu xaddi bàyyi suñ wàll ci séeréer, bàyyi ko ak Diomaye, ndax ñun ñëpp ay séeréer lañ, dokk ak ñoom njaga ñaaw, bokk fuñ dëkk, bokk lépp, bopp xeet. Mais tey jii may wax ak yow, nekk séeréer ba ñu nekk séeréer sax moo gën jamono ji ñu toll. Non, amatul njëriñ, ndax dañ ne woon séeréer du wor, mais jamono ji ñu toll ñi ngi am na ñu naqari ci suñu réew. Jàkkante naa nag ni ñu nekk nii, ñu wëlbati ko andi laaj ñi koo xamante ni ñun xamuñu luñ koy doyee. Ñun Macky Sall ban rendement la ñu amal? Mooy président boo xamante ni li mu fi def Senghor defu ko, Ablaye Wade defu ko, Abdou Diouf defu ko. Wàcc tey dem tey spécial génn réew mi nekk ci li ko neex, mel na moom moo ko mos a def. Te tey intérêt moo ko fi indi, te intérêt bi ko indi mooy problème mu indi la, te intérêt boobu mënul am, ndax Diomaye mënut a apporter kenn boppam, moom lim moom mënut a apporter dara boppam bay apporter Macky Sall leneen.
Ah mais ONU moom conseil sécurité bi ñëpp jàpp nañ la.
Non, kan moo ko jàppale?
Ah ñu bëri jàppale nañ.
Non, ban réew, ban ak ban, ban ak ran?
France.
Fan waaw, moo wax France nga may réew. Non, Amérique ay jàppale ko.
Ah waxal boo jàppale.
Waaye ban jàppale? Waxal keneen. Wax ma ci réew Afrique laa la wax, réew Europe kay taxul may wax.
Mais réew Afrique ñëpp jàppale ko.
Kan ak kan a ko jàppale?
Burkina jàppale.
Waaye bu ma wax Burkina ka koy jàppale moo ñoom ñoo yem.
Ah bon?
Wóor na Yàlla, Sénégal mënu koo jàppale. Sama jarbaat bi ñuy saraxal suba suba suba, Macky Sall moo ko rey.
Mais amul décision de justice boo xam ne Macky Sall moo rey kenn.
Moo ko rey, ndax moo tax ma day li ko dal tey ba mu dee ci moom la jógee. Barke maam Serap Fall.
Ki woote woon mortal combat nag.
Ki woote mortal combat, non, kooku amul mortal combat, kooku woote wut de.
Lu mu def?
Woote wut de, dafa ñëw doom yi jaami Yàlla yi, jaami Yàlla yi ñoo di ko jàppale booy war fi wàcc ma nga yor. Woote wut de, mais kii reyee nag voilà.
Ban décision de justice moo wax ne diw moo rey diw?
Ban gis amul ban gis, maanaam ñun liñ def liñ gis, ndax biñ demee ba homme de tenue jël arme di dóore bal rayal ci ay population, te loolu dafa def ordre, ndax amul benn homme de tenue boo xamante ni day tiire te amul ordre, muy man muy keneen. Muy man muy keneen, ndax tey ordre militaire bi jël bal dóore dafa am ordre, dañ lay jox nga dàq ndax tànn rek nit ñi ba xeer ñu fay jóge. Mais bal rayal ci Macky Sall la mos a gis ñuy jël ay sénégalais leen ko dóor lu mat 80 personnes, ay xale yoo xam dañuy liggéey mécanicien ñu doo leen bal, ci Macky Sall la mos a gisee.
Est-ce que ñëpp bal moo leen rey?
Ñëpp xaaju bal la leen rey. Ci laa gisee ñuy toroxale jigéen di ko dóor ba bëtam neewi. Nga xam ne fii Sénégal li fi am lépp mën naa ne teraanga jëpp jigéen la. Li ci commencé soxna maam Jur, soxna maam Jaar Busa, soxna Assola, ñëpp ay borom baax lañ. Mais tey fii Macky Sall moo fi jàpp jigéen def ko loo xam ne daanaka naka sut noonu. Amul ci laay wax, amul ci keneen. Waxal ci keneen moom moo ko fi def may ko mu ñëw. Waaw, laajal leen.
D'accord. Alors Diomaye mi ko war a dalal pale tamit, lan nga ci wax?
Man kay Diomaye waxu may waxam. Diomaye kay bu dëgg dëgg na Yàlla sama bureau mbuusu ndox gi moo gënal. Xëy di ko dégg sax daanaka damay tardé. Waaw, dégg Macky Sall sax moo gën a dégg Macky Diomaye.
Di wax ne réew mi moom mi ngi ci jàmm, ñi ngi sant bu baax, alhamdulilah. Tey wax président Macky Sall bienvenue, na dal ak jàmm, ndax réew mi réew ma te réew mi kat sénégalais bu ci nekk da nga cee am wàll, am si cër. Te Macky Sall, comme li ministre des forces armées wax démb rek, amul lenn luñ koy toppee ci yoon, kon war na dugg, war na génn ci réew mi heure bu ko neexee ak saa yu ko neexee nag, ndax moom citoyen la comme ñëpp te ci réew mi la bokk. Wax dëgg Yàlla, droit la mu ñëw, ñu dalal ko ci jàmm, mu ñëw ngir porter candidature am, ñu ànd ak moom porteel ko ko, ndax Sénégal bu jàppalewul Macky Sall, kan la war a jàppale? Ñun ay sénégalais lañ, suñu moromu sénégalais bëgg loo xam ne nii bu ci jotee day doon njariñu Sénégal, kooku duñ ko ci jàppale mu jot ko ci. Waaye ki nga xam ne nii xolam bi tàng rek ci la jëm chaque jour, bon na bon goo xam ne nii chaque jour yaakaar na ne mortagne combat boobu muy woote ci la war di woote chaque jour. Wax dëgg Yàlla, tardeel na réew mi moom Ousmane Sonko, je le cite nommément, dafa tardeel réew mi parce que chaque jour nga woote ay xeex, ay génn leen.
Ba gone yi nga xam ne ñoo fi jot a faatu ñëpp, mu bëgg ko teg ci deru Macky Sall, te fekk na deru Macky Sall yoonam nekku si. Bu ñu leen bàyyi woon tey, général Moussa Fall bàyyi woon leen, kon réew mi yàqu na. Réew mi yàqu na yexeet. Est-ce que dañ leen di seetaan ñu yàq réew mi ñoom? Ñu toj fépp, taal fépp, kenn du leen ci seetaan, kenn du leen ci bàyyi. Lii yoon war a def da koy def, te yoon def na li mu war a def. Tey jii bu ñu leen toppaatoon ñu teggi amnistie bi, kon tey du baax ci Sonko mi kor Adji Sarr doomu ndeyam, waaw.
Alors Diomaye war koo dalal palais, ñu jàpp nii ni ki nga xamante ni moom moo nekk Diomaye dafa war Sonko ndax warut a dalal Macky Sall. Guy Marius Sagna dégg naa ko léegi mu naan Macky Sall persona non grata ci réew mi, ki war koo dalal ndax ñi fi dee ñëpp moo leen rey. Lan ngay wax ñooñu ak ñi naan Diomaye dafa war Sonko?
Waaye ñiy wax ne Diomaye dafa war Sonko, wax dëgg Yàlla dañu xamul rek. Waaye gis nga saa su nekk Sonko bu defee li muy def day ñëw taxaw victimise ne man mii dañ ma wor, dañ ma def nangam nangam, te fekk na waruñu ko. Gaa moom moo wor. Li nga Diomaye nit ku gore la, ku baax la, koo xam ne nii xam na état, homme d'état la. Dañ doon wax ne du homme d'état, waaye biñ ko joxee réew mi ba mu téye ko, xam nañ ne vrai homme d'état mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ndax wax dëgg Yàlla ni mu yore réew mi rafet na. 2 at yi nag dañ ci tardé, tardé gu mat. Tardé googu ñu ci tardé ci 2 at yi moo ñu sonal. Muy ñu jox Ousmane Sonko premier ministre, def ko premier ministre super fort, ne ko doxalal réew mi lépp mu kale ko. Nit ñi sax dañ demoon ba sonn. Sëriñ si passeport diplomatique yi ñu waroon a am amatuñ ko. Moom moo ko waxal boppam, kenn waxu ko. Moo taxaw digg Mbàkke ne passeport diplomatique yi ñuy jox sëriñ si, man jamono ji ma fi nekk dama ko téye woon. Bi ambassadeur France sax di leen jox ay passeport ñuy dem, di leen defal visa ñuy dem, dama ko woo wax ak moom. Kon kooku est-ce que bëgg na sëriñ si? Bu nee bëgg na sëriñ si rek day wax lu ko neex. Kooku taxawul ngir réew mi baax. Moo tax président ba mu xamee loolu daf ko daal di bàyyi, waru ko, musu koo wor. Bu fekkoon ne chemin bi ñu jël ñoom ñaar moom lañ àndee, man ku ma gënoon a doon Pastef amul. Dama xeexal fii Ousmane Sonko, wallahi dama xeexal Ousmane Sonko. Mais ba ma demee ba jàngat ko, ba xam ko, ba xam ko, xam ne kii kat ku mu àndal ku nekk danaan la yaa ma war, te fekk na waroo ko, laa dem rangé wu ci ginnaaw président Bassirou Diomaye Diakhar Faye te fas yéene koo jàppale tey ak ëllëg mu doxal réew mi.
Àdduna moo tax noonu, mais Macky Sall moom wax dëgg Yàlla ñëw ci Sénégal gi maanaam gisuma koo nga xam si maanaam war na ko ñaawlu quoi, sama xalaat bopp. Mais Macky maanaam parcours am Sénégal bi ma xàmmee ko ba léegi si Macky Sall li mu def Sénégal gisuma kenn ku ko fi def. Waaw, parcours am muy Abdou Diouf di Senghor di Abdoulaye Wade, parcours Macky Sall moom maanaam mention très bien la. Waaw, te Macky Sall amul caaxaan, dafay liggéey. Li mu liggéey nag Sénégal ñëpp gis nañ. Kon nag Macky Sall dañ ko war a delloo njukkal. Man su fekkee ne moom mën naa dem teeru ji ko, dama koy teeru ji, parce que Macky Sall li mu liggéey Sénégal wax dëgg Yàlla gisuma président bu ko fi def. Waaw, gisuma président bu ko dama koy ñaanal sunu borom may ko lii muy xëccoo muy jiite wu ni sunu borom may ko mu jiite ko, parce que Macky Sall vraiment parcours am daal rafet na quoi.
D'accord. Alors am na ñu bëri genre Guy Marius Sagna ñu mel noonu. Naam, genre Guy Marius Sagna gi ak ñu mel ni moom ni Macky Sall warta ñëw ndax ñi fi dee 2024 bu 2021 2024 moo leen rey, lan nga leen di wax?
Ah mais kooku moom xalaatam lay wax rek, mais xam na ni ñoom moom xam na ni ñi rey moom xam na ni du Macky Sall reyu leen, parce que Ousmane Sonko moom moo taxaw wax ni ah lu dee yi gën a bari Macky di gën a am problème. Kon nag jàpp naa ni Macky Sall daa du rey ay nit pour falu quoi, parce que loolu moom ñoom seen xalaat, parce que ñoom dañoo wax di France dégage, France dégage boobu ñoom kiiwu leen daal, maanaam gëmuñu ko 100%, dañuy wax rek ngir bëgg seen poste bopp, mais xam na ni Afrique gépp la, Afrique maanaam mënuñu dem sans France, parce que soo xoolee avant indépendance tubaab bi li ñu liggéey fii ah tëli yu baax yi ah dégg nga lépp lu ñu kii même jàng mi sax yëpp français yi ñoo ko yor. Kon nag bu ñuy wax naa France dégage ay France kii yooyu moom wax bu yàqu la quoi. Afrique mënul dem sans France. Gisoo Mali ngi nii, Mali soo xoolee gars yi sonal leen lan la, dañuy jéem dañu jàq tubaab yi. Bu ñu dàqaloon tubaab yi, tubaab yi dañu mën a yor sécurité Afrique. Ah bi ñu dàqee tubaab yi gis nga Mali jaxasoo na. Mais daal xam naa daal moom Macky moom wax dëgg Yàlla Ñëw Sénégal moom lu jaadu la, ñëw Sénégal la lu jaadu. Guy Marius Sagna nag moom, ñoom moom ay kii lañu, xam nga rek dañuy wax loo nga xam ne si pour man jàpp naa ne wax dañuy wax dem rek, mais ñoom li ñuy wax gëmuñu ko, parce que ku ci am problème da ngay dem Franc làqu.